Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di siyaare Sëriñ Muntaxa te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di si ñaanal xalifa Daaru Salaam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, bu ngeen gisee ñu taxaw ci bërëb bu sell bi di Daaru Salaam, am na luy xew. Lan mooy bëgg a xew? Mooy waa Xidmatul Xadim, muy mbooloo mi nga xam ne ñooy bale guddig àjjuma jumaay Tuuba. Tey ñu bëgg a ñëw fii ci Daaru Salaam, fas yéene fee def benn xidma te di ci woo mbokk yëpp, rawatina yéen waa Daaru Salaam. Ñu ngi ñëw la 21 incha Allah rabbi Daaru Salaam, fas yéene fee def Xidmatul Xadim, muy mbooloo mi bale guddig àjjuma gune li wër jumaay Tuuba. Di ci woo bépp association boo xam ne wala daayira boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi wala nga nekk ci biir li nga xam ne mooy wër Daaru Salaam, ngir ñu mën a ñëw ànd setal bërëb bi incha Allah rabbi. Di ci woo bépp membre Xidmatul Xadim te di leen fàttali nag bat yi, incha Allah rabbi, kuy ñëw nga mën koo takk parce que mooy ndigal li. Kon ñi ngi woo ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dimanche bii di ñëw, tombeek le 21 novembre, ñi ngi déparé kër Serigne Mourtala Mbacke bu 21h30 jotee. Képp ku ci bëgg am information yu leer, mën nga ñu woo ci numéro yi: 78 136 43 43, 78 136 43 43. Xidmatul Xadim ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér.